Asalaamaaleykum yéen sunuy internet, rawatina internetu inforewmi.com, di dellu di leen nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat jàmm. Ñu ñëwaat ak yéen rek ci seen émission gindeeku, ni ñu koy defee saa su ne, di ci waxtaanee lu nekk, di ci dalal ku nekk itam. Ba tey nag ñu topp li nga xamante ne rek moom mooy soxla askan wi, kenn ku ci nekk nag ak sa ay mbëbët ak sa ay laaj ak li nga xamante ne moo la yitteel. Loolu waral rek ñu daal di fii dalalaat ki nga xamante ne moom mooy Serigne Djily Gaye, jóge ba Touba. Gannaaw ba ma ko nuyoo ba pare rek, laataa ñuy xus dugg ci waxtaan bi, Serigne Djily, ma bàyyi la nga nuyoon teg internetu inforewmi.com.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki internet réew mi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Kenn ku nekk fa nga nekk di seetaan, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di jiital si nuyoo bi Serigne Sidi Mokhtar, xalifa général des mourides, di ko ñaanal lam ñaanal lam yéene liggéeyal maam de yëpp, Yàlla sottal ko si jàmm. Di ñaanal xalifa Tijaan yi, Cheikh xalifa Tijaan yi, Tijaan al Amin, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal suñu mbokk yëpp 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 yëpp, di leen ñaanal gudd fan bu ànd sutura bu baax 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 baax. Di dem ba Njaasaan, di ko ñaanal xalifa ba, di dem ba waa kër Baay Ñas, di ñaanal waa kër Baay Ñas yi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal ñu ne ci prison yi, di ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, di dem Yoff, di ñaanal waa Yoff, waa Layeen ñëpp. Di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di sàkku si ñoom ñaan tamit. Jërëjëf.
Am na solo Serigne Djily, ni ma ko waxee rek, comme gindeeku moom luy gindi askan wi moom moo ñu fi tax a toog, ba tax ñoom saa su ne rek ci seen li leen yitteel ci loolu la ñuy waxtaanee. Loolu waral tey li ñu fas yéene waxtaanee di li nga xamante ne moom tamit ëlëb na bopp ñu bëri daal, muy li nga xamante ne mooy bopp bu tëju. Bopp bu tëju moom dafa mel ni jaaxal na ñu bëri te saa su nekk dafa mel ni leen di sonal bu baax a baax. Loolu waral ñu lay laaj ci bopp bu tëju moom lan moo koy faral di waral?
Waaw, bopp bu tëju li koy waral bari na, ndax nit ki bu boppam tëjoo jaaxle, mu daal di jaaxle, mu jaaxle ci lu bare bare bari. Ndax nit tey bu fekkente ne daa bëgg dara te loolu sottiwut, boppam day tëju. Nit bu fekkee dafa feebar te gisul fu mu fajoo, boppam dana tëju. Nit bu fekkente ne dafa bëgg mbir, lu mel ni koo xam si ni dafa soxla dara, loolu lu mu soxla mënu ko am, boppam day tëju. Léegi nag maanaam bu fekkente ne dangaa soxla lu mel ni maanaam dangaa feebar, feebar lu mel ni feebar rab, sa bopp dana tëju. Bu fekkee ne dangaa nekk lu mel ni Europe, bëgg ay kayit te mënoo ko am tamit, sa bopp day tëju, nga jaaxle. Bu fekkente ne dangaa nekk tamit maanaam di jaay ci mënoo jaral, sa bopp dana ci tëju, bopp dana tëju. Bopp tëju daal li leen lu nekk daal sa bopp mën na saa tëju. Waaye nag ba su bopp tëjoo, da ngay fekk da ngay fexe maanaam mu tëjee ko. Lu koy tëjee nag mooy maanaam nga delluwaat si Yàlla. Nga delluwaat si Yàlla. Te xam ni maanaam Yàlla rek mooy Yàlla. Te lépp loo xam si ni bëgg nga ko rek nga dellu si Yàlla, am ñu ko mën daal. Lépp loo xam si ni soxla nga ko, am ñu ko mën. Waaw, bu fekkente ne dangaa bëgg ay kayit, boo demee ñaanlu wala ñu nga seetlu, da nga ci mën a gindeeku.
Ok.
Waaw.
Loolu daal kon daal comme ni ma ko déggee, sa bopp bu tëjoo il faut nga jub am ku la ci xettali. Waaye comme sa biir wax ni ma ko déggee, bopp bu tëju li koy faral di indi bari na. Mu mel ni daal sa bëgg-bëgg boo ci jotul, boo ko amul, loolu dina faral di tëj sa bopp. Waaye comme ni nga ko waxee rek, da nga war a dellu ci Yàlla. Comme ki nga xamante ne daal dafay wuyoo ne moom jaamu Yàlla la daal, dafa gëm Yàlla. Kooku lépp loo xamante ne jaaxal na ko ci àdduna wala lu muy ut amu ko, loolu tamit bu dee gëm na Yàlla torop, est-ce que loolu jar na bopp bu tëju lool?
Waaw, maanaam bu fekkente ne li ngay wut amoo ko, jar na bopp tëju, waaw ankay. Ndax tey Sénégal dafa nekk dëkk boo xam si ni tey xam nga ni maanaam tey nit ñi ñëpp dañoo jóg ci ñi dañoo bëgg par am jóg am, ndax doomu aadama dafa war a am. Doomu aadama warul dund si ñàkk am daal.
Te souvent dañuy wax ne Yàlla mooy maye.
Xam nga Yàlla mooy maye, waaye doomu aadama tamit dafa war a am, ndax tamit luy xañee dafa bari. Xam nga Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañee tamit, waaye tamit maanaam sabablu. Wax sabablu. Dafa am ku ñëwoon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñu teg benn yor genn gëléemam, ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko: "Mbaa yeew nga gëléem gi?" Mu ne ko: "Gëléem gi kat yeewuma ko." Mu ne ko: "Danga kaa war a dem yeew ba noppi. Boo ko yeewee ba noppi, boo ñëwee doo ko mën a sabab, doo ko mën a sabablu, wakkirlu. Mooy doo ko mën a wakkirlu. Da ngay dem jóg nga wakkirlu." Moo war a tax xam nga boo toogee ne Yàlla, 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 Yàlla bay sa tool, bay sa tool. Boo toogee si biir néeg bi rek ni Yàlla lay xaar, man ngaa faa yàgg daal, man nga faa yàgg ci doo gis Yàlla. Waaw, léegi nag sabablu boobu nag moo tax boo feebaree Nga dem faju ji. Boo xiifee nga wut loo lekk, boo maree nga wut loo naan, boo bëggee dara tamit nga dem liggéeyi. Te xam nga liggéey bi dafa bari xëccoo.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy xëccoo ci liggéey. Fa ngay liggéeyee am ay liggéeyante ñu lay liggéey foofu, wala nga fa ngay liggéeyee nga dem am ñu la bayre bu dee da ngay jaay, wala fa ngay liggéeyee boo sàgganee sax ñu dàq la fa ngay liggéeyee, wala sax bala ngaa jot si liggéey boobu nga sonn doo ko mën a am.
Doy na waar. Waaye yooyu day am lu koy faral di waral kon ay affaire ci suuf.
Waaw, daa am lu koy waaw, dafa am lu koy faral di waral, dafa am lu koy faral di waral. Xam nga dafa am loo xam si ni tey dafa am bu fekkee nga yor lu mel ni rab, rab bi mën na laa xañ liggéey, mën na laa yàqal nga bañ a am liggéey. Bu fekkente ne liggéey dafa nekk si yow tamit, liggéey boobu bu fekkee dafa ne si nit ki, nit ki bu fekkee ne koo liggéey pour mu bañ a am liggéey, mën naa bañ a am liggéey. Xam nga ndax lépp lu nekk lu am gis àdduna Yàlla ko defal tamit, waaye tamit am na ñoo xam si dañoo bàyyiwut dara daal ci dara.
Dëgg la. Waaw, te loolu tam dina faral nit ki daal loolu tëj boppam liggéey.
Waaw, bàyyiwuñ dara ci dara, waaw.
Souvent dañuy wax ni sax am na nuñ koy tuddee comme dañuy ne am na yoo xam ne leen di sëf. Ñu ne am na yoo xam ne bu ñu leen sëfee sax bu ñu tëddee xaw ma lan seen yaram day di seen bopp mel ni lu tëju daal.
Seen day diis, waaw.
Kon loolu tam yëpp am na.
Waaw, xam nga tey jii maanaam boobu tëju tey ma mi ngi mel ay xalaat, nit ki xalaat lu bari, toog di xalaat ba boppam tëju ci nit ko ñëw si nit, nit war koo gindi, ñëw si nit, nit war koo gindi. Maanaam nit ku nekk rek am na lu war tëj sa bopp, am na lu tëj sa bopp. Am na ñoo xam ne si ni dañoo mënta am borom kër, loolu mooy tëj si ëpp seen bopp. Am na ñoo xam si ni dañoo feebar feebar boo xam si ni mënuñu ko wax kenn ba koy faju, loolu mooy ëpp seen bopp. Am na ñoo xam si ni tey jii maanaam dañoo wut wut amuñu, loolu moo ëpp seen bopp, fu ne dugg nañ fa. Am na ñoo xam ne si tey dañuy dugg sax di dem jaar si gaal yi di tukki ndax bëgg a am. Waaw, loolu dañuy ëpp seen bopp. Am ñoo xam ne dañuy dem ba Europe tey jii dox fa duñu di bëgg kayit duñ ko mën a am, loolu day ëpp seen bopp. Am na ñoo xam ne tey maanaam tey fu ñu tourné ñu jàpp leen, day ëpp seen bopp. Am ñoo xam si ne tey feebar bu beneen feebar ñëwaat, loolu day ëpp seen bopp. Waaw, lenn lu si nekk nag day ëpp seen bopp, moo tax bopp bu tëju mu ñu war ko waxtaane fii nii, waaw.
Léegi est-ce que kon nit ki moom naturellement rek kenn liggéeyu ko, kenn sëfu ko, kenn defu ko dara, mu toog rek, kon loolu mën ñàkk am li nga bëgg dina waral kon nga tëj sa bopp tëju daal, wala bopp bu tëju moom il faut mu am yu muy àndal ci yu mel noonu, soit dañ la liggéey wala?
Waaw, xam nga doomu aadama day xalaat. Doomu aadama day xalaat, les xalaat yu bari yooyu mën na ub bopp nit, mu ngi mel stress rek.
Stress daal.
Waaw, stress, xam nga da ngay stressé wu si benn mbir. Te tubaab yi sax am nañ garab yoo xam boo amee stress xam nga da koy dindi. Da koy dindi, waaw.
Anti stress, waaw.
Waaw, léegi nag mi ngi mel ni tey jii nga toog di xalaat tey dara, xam nga tey jii mën nga nit mën naa di bëggante nit kenn kenn, léegi kooku xëy war ko tey.
Dëgg la.
Léegi maanaam tey boppam tëju ci loolu, mu cay xalaat, mu cay xalaat. Léegi xalaat yu métti yooyu nag mën na ko indi tawat, feebar, wala mu ub boppam loo nga xam si ni boppam day tëju, boppam diis.
Dëgg la, baaxul.
Loolu mooy waral daal, mooy waxtaan wi daal mooy waral loolu, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Mu doon lu doy waar muy rek boobu tëju di li nga xamante ne rek moom ci tubaab ñu ngi koy wax stress. Stress nag kenn ku nekk xam nga ni daal baaxul, ndax boo xalaat bu bari rek bu yàggee mën na am lu mu lay def. Comme ni nga ko waxee, mën na doon loo xamante ni day ñëw naturellement, nga toog di xalaat li nga bëgg daal amoo ko, loolu moom ku nekk xam ne day tëj bopp. Waaye itam mën na ñëw ci anam yoo xamante ne soit dañ la liggéey wala yu mel noonu ba li ngay wut mënoo cee jot, mu tëj sa bopp. Waaye bu boobaa loolu noonu yëpp bu la dalee lu mu ci mënti doon, mu mel ni kon war na am yoon yoo xamante ne fa nga war a mën a jaar ba li tëj sa bopp daal di tëjeeku, n'est-ce pas?
Waaw, am na yoon woo xam si ni fa nga mën jaar li tëj sa bopp tijjeeku, ndax nit bu amee doomam tey, nit bu amee doomam, doom jooju tey maanaam di def na ko su dul noona, boppam dana tëju. Léegi kooku am na fu mu war a dem, mën a dem pour wax listixaar wala seetlu wala ñaanlu ci mbir moom, ndax tey loo nit mën naa comme am na yoo xam si ni ñun ñoo ko mën a faj, ñun sëriñ si ñoo ko mën a faj. Am na yoo xam si ni tey tubaab yi ñoo ko mën a faj, muy lu mel ne ay stress ak wala docteur ak yooyu noonu daal.
Dëgg la.
Waaye li nga xam si ni maanaam mooy bopp tëju dëgg dëgg dëgg, nga xam si ni nit day jaaxle jaaxle dëgg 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 dëgg, loolu am na loo xam si ni bu demee ci kilifa yi wax ko, kilifa gi dana ko mën a faj, wala mu tegtal ko faneen fu ko mën a fu ko mën a fu mën a dem ba faju fa, wala mu indi ko ci ay solution daal, wala mu indi ko ci ay solution yoo xam si ni bu su jógee maanaam dana boppam dana ubbeeku daal, dana bëgg mu ngi mel ni leerlu rek.
Ok. Dëgg la. Dana ubbeeku.
Waaw, dara ump la nga bëgg dem sëñ bi mu leeral la ko ba mu leer naññi, bu defee nit ki mën caa féex daal, waaw.
D'accord. D'accord.
Am na ci yoo xam si ni day tax nit boppam ubbeeku. Comme tey yow maa nit ki dafa feebar, feebar bu mel ni feebar hémorroïde, te xamul ni lii hémorroïde la. Mu dem ci kilifa gi nga xam si ni yaakaar am na si yaakaar, mu dem ubbi ko ba xam ne lii nangam la, mu jël loola jox ko garab gi faj ko mu wér. Xam nga kon ba loolu am na solo.
D'accord. Waaw, am na solo.
Waaw.
Kon daal ku mel ni seen jiili wala yow itam sax, yow ci sa bopp, képp koo xamante ne daal am na lu mel noonu muy boppu tëju, maanaam stress wala yu mel noonu daal, bu ñëwee ci yow donte xamu ko sax wala lu koy sabab, donc yéen il faut boo leen ko xoolee di ngeen xam mbir mi fan la jógee, ndax lu naturel la wala lu naturel lu la, te bu boobaa tam dina am daal foo leen noo leen def ak moom daal moom am saafara ci loolu.
Waaw, incha allah, képp koo xam si ni maanaam boppam dafa tëju ak lu ko mën a tëj, lu mu mën doon, boppam dina bopp ubbu wala bopp tëju, lu mu mën doon, bu fekkente ne dafa jokkoo ak man, dinañ ko si indi ay solution yoo xam si ni dana dem ba nga xam si ni maanaam loolu maanaam dana gindeeku bu baax a baax, ndax am na ñoo xam si ni dañuy ñàkk seen feebar, dañ ko dul wax.
Dañ doon wax.
Waaw, duñu wax seen feebar. Am na ñoo xam ne nag dañuy wax seen feebar, woote wax seen xalaat, ñu wax leen te leen mooy seen solution. Bu fekkente ne lu ñu faj la, ñu faj ko. Bu fekkente ne lu ñuy indi dimbali la ci ay xalaat, ñu xalaatal leen ko. Bu fekkente ne lu ñu ci ñaanal la, ñu ñaanal leen ko. Waaw, loolu moom seet dañoo seet dafa yaatu si jamono ji daal. Waaw, am na ñu si jëflanteel sax ci wàllu woowu, waaye ñu ngi leen si dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi ciy gis tawfeex.
Waaw, tey waaw, tey ndax dafa am ñoo xam si ni bu ñu si mënul dara, dañ ci wax naa leen ni kii ba mu xam ni maanaam loolu du lu ñuy faj wala lu fajoo ci médecine traditionnelle bi, ci hôpital lay fajoo wala yooyu. Ñun ma am na Yàlla may na ma ci côté boobu, lépp loo xam si ni maanaam lu fajoo ci wàllu wolofal, garabu wolof wala yooyu, man dinaa ko mën a xam su ma la.
Di nga ko mën a.
Waaw, lépp loo xam si ni dana fajoo ci garabu wolof, su fekkee mënuma si dara, dinaa la ko wax.
D'accord, dëgg la.
Waaw.
Sëñ ji, am na ñuy wax faral di wax ni xale yu jigéen ñi léegi, comme léegi ni ñuy wax ni daal comme jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi, te ñu bari dañuy mu mel ni daal takk mariage yi daal dafa wàññeeku. Loolu mel na ni dina indi bu baax a baax nag li nga xamante ne moom mooy boobu dëju ci jigéen ñi. Jigéen boo xam ne dafa toog lu yàgg amul borom kër, mel na ni souvent daal foo ko fekk mi ngi toog ànd ak stress. Kooku moom lan moo ci sa xalaat?
Waaw, ñooñu tamit dañ leen dimbali bu baax a baax, ñi nga xam si ni maanaam dañoo bëgg borom kër. Xam nga ñaare buñ bëgg, bu jigéen bu bëggee borom kër te mënu ko am, dafa am lu ko waral.
Dafa am lu ko waral.
Am ñoo xam si ni tey dañ leen di dij lu ñu am borom kër. Am ñoo xam ni rab moo moom la ñuy am. Rab bu nekkee si nit ki, nee naa la du am borom kër, wala boo amee borom kër it borom du ko jariñoo, wala boo amee borom kër tamit ci xuloo la ñuy dëkk ak di ŋaayoo ko xeex, wala boo amee borom kër tamit mën na saa bañ a am njaboot. Yooyu yëpp tamit maanaam dina ub bopp nit ki, dina ubbaale bopp ay waajuram tamit.
Waaw.
Waaye bu fekkente ne jokkoon na sa ñun, danañ ko si dimbali bu baax a baax a baax a baax, ndax tamit borom kër dafa baax si jigéen.
Ci jigéen.
Borom soxna tamit dafa baax si góor.
Ci góor.
Bu fekkente ne nit ki ñaar ñooñu, bu fekkente ne dal na leen te mënuñu ko am rek, seen bopp day tëju, seen bopp dañuy tëju bu baax a baax a baax a baax a baax, tëjaale tamit seen mbokk yi, seen i mbokk daal.
Dëgg la. Dëgg la. Waaye ku ci ñëw ci yow daal amaana mën na ci am saafara. Bu ñu wax nañ ci jigéen ñi, waaye góor ñi nag am na góor ñoo xamante ne moom dañuy faral di dajale ay jabar, te xam nga ne am na ñuy faral di wax naan benn jigéen benn soxla, ñaari jigéen ñaari soxla, ainsi de suite. Léegi góor goo xamante ne dafa bëri jabar lool lool tam, est-ce que léeg-léeg borom kër gi du dem ba am problème ba bopp bi tëju? Parce que jigéen ñi am na ñoo xamante ne xam nga ku ci nekk say façon daal, bu kii ñëw tey kii bu la ñëwee nii, kii ñëwee la bu subaa, xam nga kii léeg-léeg dañ la indi ay fitna. Loolu tam est-ce que du indi boobu tëju ci biir kër gi bu dee góor gi préparé wul boppam?
Waaw, xam nga tamit kenn ku nekk ak sa situation. Am na si góor ñoo xam ne tey maanaam benn jabar doy na leen. Am na si góor ñoo xam ne si ni tey benn jabar doyu leen. Am na si góor ñoo xam ne si ni tey tax benn jabar doyu leen mooy maanaam kilifa la ñuy doon daal, maanaam bu ñu amoon ba ñeent soxna tamit, ñeent soxna yëpp boo xëyee ci kër gi dañu mën a am lu ñu liggéey. Bu même bu ñu nekkul ay kilifa diine sax wala nekk ñu ay kilifa aada sax, te man seen bopp tamit mën koo yor, war nañ koo mën a yor daal. Ndax tey dana am kër yoo xam si ne tey kër gu mag lay doon, R+, kër gu mag daal, kër gu mag a mag, nga xam ne kër yooyu tey nit ñi dañ dëkk suuf, ñi dëkk si kaw, ñi dëkk si kaw suuf.
Waaw.
Léegi nag léegi da nga mën a jël ay jànq yoo xam si ni dañuy liggéey ci kër gi yëpp, wala borom kër gi, xam nga soxna si mënta liggéey kër gi yëpp, mënta liggéey kër gi yëpp.
Waaw, mënut xëy miraas ba pare di togg di def yëpp. Léegi nag mën naa am ñaari soxna ba ñetti soxna du ko xam bu fekk mën na boppam. Waaye ki nga xam si ni maanaam dafa dem ba nga xam si ni moom mënul loolu, mënul boppam, dem dugg ci ay waxaare fu ne nga takk fa soxna tegale.
Ku nekk indi la fitna fii.
Waaw, ku nekk, waaw, bu ñëpp amandoo doom, ordonnance jaar fii, fitna jaar fee.
Loolu tam bu yàggee dina tëj bopp góor.
Waaw, xam nga bu yàggee moom dana tëj bopp nit daal, dana tëj bopp nit. Loolu nag du lu ñuy faj, waaye lu ñuy waxtaanee lay doon, lu ñuy waxtaanee lay doon ci kaw ki nga waxtaanee dégg ndigal.
Lu ñu waxtaanee la.
Bu ko defee mën naa bàyyi ñenn ñi wala mu jéem a liggéey bu baax a baax daal, ndax soxna tamit caaxaan du ko yorul daal.
Dëgg la, caaxaan da ko te du caaxaan sax nag.
Waaw, caaxaan du ko yorul, waaw.
Bu dee ci ñi nga xamante ne nag ñoom wàllu tukki moom moo tëj seen bopp, ñooñu nag nga xam ne gisuñu lenn lu dul tukki, ñooñu tamit buñ ñëwee ci yow da nga leen di dimbali pour ñu tukki, wala léeg-léeg war nañ mën a toog liggéey fii, wala am na ñoo xam ne moom gisuñu lu dul tukki, loolu daal moo tëj seen bopp.
Waaw, ñun dañ ci am ay solution. Bu fekkente ne dañoo gis ni nit ki dafa war a toog fii, danañ ko ko wax. Bu fekkente ne nit ki dafa war a tukki tamit, danañ ko wax tukki bi moo gën si yow.
Ok.
Léegi bu fekkee tukki bi moo gën si moom tamit, dañ ko jaaral si yoon wi nga xam si ni moom ku bëgg a tukki fa ngay jaar.
Fa ngay jaar.
Ku bëgg a tukki da nga am passeport. Ku bëgg a tukki da nga am visa. Bu dee dëkk buy maye visa la. Bu fekkee ambassade mi ngi Sénégal, da nga am visa. Te da nga am tamit argent de poche ak billet ak yeneen ak yeneen daal pour tukki. Waaye nag maanaam da nga am ay ñaan.
Dëgg la.
Ñaan yooyu nag moom mooy suñu wàll, moom mooy suñu wàll. Ci bala ñoo ñaanal nit ki tamit ci loolu, dana xool ba xam kii kat buñ ko si ñaanalee dana nangu wala du nangu, waa xam wala mën nañ ko see ñaanal wala mënuñu ko see ñaanal. Waaw, loolu dañ koy xam.
Loolu da ngeen koy xam.
Waaw, dañ koy xam, waaw, fa ñu xam fa lañu war a jaar ak moom pour mën koo jox ay ñaan.
Boobaa daal ngeen xam fan ngeen war a mën a jaar. Dëgg la.
Waaw.
Ba ci jigéen bi nga xamante ne tam ñàkk am doom moom moo tëj bopp bi, kooku tam bu ñëwee ci yéen mën ngeen ci am saafara.
Waaw, kooku moom am nañ ci ay solution bu baax a baax. Waaye comme li ma la waxoon si laa lay wax si bii, ndax maanaam jigéen ji nga xam si ni maanaam mënta am njaboot, maanaam dafa am lu koy waral. Bu fekkente ne soxna si dafa feebar, mënta am njaboot, du ñun feebar boobu danañ xam ba xam ba feebar la. Bu dee hôpital mooy fekk mu dem hôpital. Bu dee maanaam wàllu, xam nga nit ki tey bu ñëwee tey da nga ne ko ndax yow bu la waxee man doom laa bëgg, da nga ko wax ndax dem nga hôpital. Mun la waaw, nga ne ko hôpital lu ñu la wax. Bu ne la hôpital maanaam nee nañ ma gisuñu ci yow dara. Yow nga xoolal ko, boo ko xoolalee ba ko tamit am laaj yoo ko laaj ba xam ay règles mi ngi normal wala yu mel noonu, bu am laaj yoo ko laaj daal. Bu ko defee maanaam boo ko laajee laaj yooyu ba mu tontu la ci, nga xam ne fi ngay jaar ak moom.
Dëgg la.
Comme bu fekkente ne mënoo koo fajet, wax dëgg Yàlla, boo ko xaarloo, boo ko sonal, nga bàyyi ko mu dem daal.
Xam fi ngay jaar ak moom. Dëgg la. Dëgg la, bàyyi ko mu dem xool leneen daal wala xool feneen.
Waaw, mu xool la neen, waaw, man noonu lay def, waaw.
Waa sëñ Jili, ñàkk teel a am soxna nag, yéex a am soxna, loolu moom est-ce que dina tëj bopp góor comme muy tëjee bopp jigéen?
Waaw, yooyu tamit am na ñoo xam si ni dañ ñëw ci man di ma ko.
Ah, góor yu yéex a am soxna daal bari na.
Waaw, dañ ma koy ñaan loo, am ñoo xam dañuy ñëw sax di ma ko ñaan loo.
Te day faral di tëj seen bopp.
Waaw, ma gis naa ñu soxna ñu mag ñoo xam si ni am nañ lu mat ay 60 ans sax amaguñ soxna ba léegi, waaw.
Loolu moom xanaa day am lu koy waral wala?
Waaw, yooyu maanaam rab moo koy def, rab moo koy def. Bu fekkente ne nga am sa jom bi wala nga am far coro rab, comme ni ñu koy waxee, far rab, danga koy mën na laa gàllankoor.
Coro rab daal.
Waaw, ji góor goo xam te dafa am ndaw rab, mën na koo gàllankoor ba nga xam si ni du xalaat sax xalaat kii soxna, wala boo ko amee tamit du yàgg, du am 5 weer wala du yàgg daal sëy ba tas.
Dëgg la. Waaye boobaa bu doxantoo ba ñëw ci sëñ Jili moom, Yàlla mën na koo dimbali mu am saafara.
Waaw. Waaw, Yàlla mën na ko dimbali mu am saafara. Bu fekkente ne maanaam tamit narut baaxlee tamit, bu ñëwee tamit dañaan ko du baax moom, wax dëgg Yàlla duñ ci dugg daal, lu ñu mënul moom duñ ko jéem a engagé, ndax rab tamit dafa xaw a dangereux daal, maanaam am na façon yoo xam si ni moom duñ ko xalaat sax jéem a faj.
Yaram. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te képp lay wax ne mën na laa fajal rab tamit, rab moom kenn ko fi tàggalee doomu aadama, waaye tamit mën nañ koo defal ba nga xam si du la yàqal daal.
Dëgg la. Léegi képp koo xamante ne daal am nga ci jafe-jafe yooyu boobu tëju, bu ñëwee ba ci yow, boo ci amee saafara mën koo faj, di nga ko defalaat. Boo ci amul, danga koy yebal feneen wala danga koy wax demal rek mu xool keneen.
Waaw, ñaare nag man li may boole ak ay nit nii moom du bëriwul, li may jël nit di ko boole du bëriwul, ndax jamono ji dafa xaw a doy waar daal. Ndax tamit nit ñi ñëw ci man sax ba li ñuy njëkk a wax ñoom mooy dañuy wax naan man kat dañ dem naa fu nekk, nekk fu nekk dem naa ko ba gisuma benn saafara, moo tax ma ñëw ci yow nii.
Loolu lañ may njëkk a wax.
Dëgg la.
Waaw, dem naa fu nekk te gisuma benn résultat, moo tax ma ne naa ñëw si yow. Kon tey jii doo leen jël di leen yóbbu feneen ak feneen. Man nag bu ma waxee loolu dinaa ne ko xool, ma xool ko, su ma xoolee bu fekkente ne mën naa ko saafara, ñu dimbali ko si. Bu fekkente ne mënta nekk tamit, wax dëgg Yàlla tamit duñ ci sori daal.
Ngeen bàyyi ko mu dem daal ci leneen.
Waaw, dañuy bàyyi ko mu dem, waaw.
Waaye mu mel ni seen ji li dañu wax ni am na benn ndombo boo xamante ne moom ay na lool ci boobu tëju.
Waaw, am na ndomb boo xam te ni ayoon lool ci bopp tëju, mooy ndomb boo xam ni tey maanaam bu fekkente ne da lay dimbali daal si doomu aadama, di dimbali doomu aadama. Bu fekkente ne ni nit ki dafa yore rab, ndomb gi mën na si dara. Bu fekkente ne nit ki day jaay bëgg bayre, ndomb gi mën na si dara. Bu fekkente ne nit ki dafa bëgg protection, kaaraange, nga xam si ni maanaam lu ko song du ko mën a daaneel tamit, ndomb boobu mën na si dara. Bu fekkente ne ni nit ki dafa am ñu koy xeex, ay noon yoo xam ne ñu koy xeex, ndomb boobu mën na si dara. Waaw, bu fekkente ne tamit maanaam nit ki lu mu am day dem, ndomb gi mën na si dara. Waaw, ndomb gi boobu baax na si cat tamit. Waaw, te dana jox bayre ak muslaay bu baax a baax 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 baax. Bu fekkente ci wàllu ay caa ku la ñi nga xam dañuy tooñ ba tëj laa tamit, ndomb googu mën na si dara. Waaw, ak yu bare bare daal, wax dëgg Yàlla.
Kon daal ndomb gi daal li muy def moom yemul ci boppu tëju rek, waaye li muy def moom bari na lool.
Waaw, ndomb gi moom dëgg li muy def bari na wax dëgg, ndax ndomb gi dafa ànd ak benn saafara boo xam si ni moom ngay sangoo. Boo sangoo saafara bi ba noppi daal di sangoo, daal di ñëw takk ndomb gi nag. Dangay dem nga sangu saafara 10 fan ak lu topp. Bu ko defee maanaam nga loo génn, nga daal di génne sarax, daal takk sa ndomba. Waaw, ab secret la boo xam ni nag maanaam képp koo xam ni say affaire na baax doo ko am.
Dëgg la.
Waaw, doo ko am.
Kon ku ñëw ci yow, comme ni nga ko waxee woon rek, boo ko mënul faj bàyyi ko mu dem. Ndombo gi tamit am na ñoo xam ne danga leen di xool xam ne mënuñ ci moom lenn, boobaa doo leen ko jox.
Ndomba, waaw, ndomba gi moom am na ñoo xam si ni moom buñ ko wut am duñ ko am. Ndax tey am na si ñoo xam si ni tey maanaam waruñoo takk ndomba gi.
Ok.
Ñoo xam waruñu koo takk de am.
Comme ñan?
Waaw, dafa am genre nit ñoo xam si ni waruñu koo takk, ndax ndomba goo xam ne si nii maanaam dalay am na ñoo xam waruñu ko takk daal, loolu daal.
Ah, wala kenn mënu koo décortiquer daal, waaye ndomb googu moom mu mel ni doon na lu yéeme.
Waaw, gis nga, waaw.
Moom nu mu tudd sax ndombo gi, wala tur bi tam dañ koy bàyyi noonu rek?
Non, waaw, non, secret la boo xam ne moom, waaw, tur bi moom secret la boo xam ne am na tur moom bu siiw, waaw.
Ah, secret la. Am na tur.
Waaw, secret la, waaw, secret la, secret la, waaw.
Secret la daal. Ñi koy xam, ñi koy am daal ñoom ñoo koy xam. Léegi ndombo gi nag pour am ko,
Damay bañ sëriñu lasaraar yi di ma di piraat sama ndomb gi, waaw.
ñu pirate la. Léegi ndombo gi nag moom am ko cher na wala jafe na wala jafewul?
Ah, ndomb gi 50 000 lañ koy weccee ko, 10 000 lañ koy weccee ko, 50 000 francs lañ koy weccee ko moom, waaw.
10 000. Waaye daal koo ko jox.
Waaw, koo xam si ni maanaam dafa jaaxle ci boppam daal, ba jaaxle ci boppam daal, moom moo ko war a am. Ku jaaxle dëgg-dëgg si boppam moo war a am ndomba gi, ndax ndomba gi tey boo ko takkee kenn du la mën a liggéey, ku la liggéey tamit boo ko takkoo, boo sangoo 3 fan rek liggéey yëpp dana delluwaat si ka nga defoon.
Ok.
3 fan, 3 fan yu njëkk yi.
Góor da koy takk, jigéen da koy takk wala?
Góor da koy takk, jigéen da koy takk, jigéen ñi sax ñoo ko gën a ëpp jël léegi fi mu toll nii. Waaw, góor, xale, mag, ñëpp dañ koy takk, xale, mag, ñëpp, waaw.
Xale mag wala mag rek. Nga ni luñ la liggéey day dañ daal ci 3 fan yu njëkk yi.
Waaw, bu leen neexee ndomb gi am na secret boo xam si nii mën nañ ko def si jaaro. Ndomb gi am na secret boo xam si nii mën nañ ko def si kii seenu xaalis yooyu, di ko takk si dënn. Waaw, bu la neexee dañuy def la ko ndomb si kii nii nga kii nii.
Waaye koo ko jox daal am nga yaakaar ne bu soobee suñu borom lépp lu mu si wut rek dina ko am.
Moom koy wees, moom koy du xëy na yaqin dafa am, mooy xam-xam boo xam si nii xam-xam ci xel nga ko njort, nga danga ko njort, ak xam-xam boo xam si bët nga ko gis nii, ak xam-xam boo xam si ni danga koo yaakaar.
Dëgg la.
Kii nag moom yaakaaruma ko, defuma ko sama xel, dafa xilmul yaqin la, xëy na yaqin la, dama koy teg sama bët daal, dama ko waaw, xam-xam boo xam si bopp la wala yu mel déedéet, xam-xam boo xam ne dama ci teg sama bët.
Dëgg la. Dëgg la.
Sama baay moo ko daan liggéey, mu jógee fi ma koy liggéey, waaw.
Macha allah, am na solo, ñoo ko déggandoo seen jiit yi. Ma bàyyi la rek nga daal di wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy maanaam maa ngi ñaan Yàlla képp koo xam si ni dafa tawat rek Yàlla saafara ko. Képp koo xam si ni dafa nekk si jafe-jafe tamit Yàlla dindi teggil ko ay nattam yooyu. Maa ngi ñaan képp koo xam si ni dafa nekkul si ak njub tamit Yàlla jubal ko. Maa ngi ñaan képp koo xam si ni tamit maanaam dafa nekk si ak dafa dëng daal, Yàlla may ko xelam ba mu tuubee, ba mu tuub delluwaat si boromam.
Macha allah, am na solo. Ni ngeen ko déggee rek, liñ doon waxtaanee doon lu jëm ci wàllu boppu tëju. Dégg ngeen ki nga xamante ne moom lañ fi dalaloon di Serigne Djily Gaye, lépp li nga xamante ne moom la wax ci loolu, muy li koy indi ak léeg-léeg daal yenn yu laxasu ci suuf. Waaye itamit wax na li nga xamante ne Koo xam ne daal boppam dafa tëju, yan yoon la war a mën a jaar ba bopp bi tijjeeku? Ku mel ni rek bu demee ba ci ku mel ni moom di Sëñ Djily Gaye, bu soobee Yàlla boo ko daal di waxee sa soxla rek, am na fu muy jaar ak yow. Bu xamee ne mën na ci dara, bu soobee Yàlla dina ko daal di def, bu ci mënul dara tam muy loolu. Waaye itam dégg ngeen lu mu wax ci ndombo bi nga xamante ne moom nag nee na tur bi moom secret la, waaye xam naa ni ndombo boobu doon na ndombo bu yéeme, bu doy waar, ba képp koo xamante ne rek ni mu ko waxee war nga koo am. Bu la ko joxee rek, lépp luy sa aajo wala li nga xamante ne moom nga ut si woon rek, bu soobee suñu borom di nga ko am. Kon nag ñoo ko déggandoo, mu doon nag loo xamante ni am na solo lool, nekkoon rek li ñu leen indiloon tey ci seen émission Gindeeku. Amoon mbégte lool nag jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko, waaye am mbégte, amoon mbégte itam dalal ko moom mi nga xamante ne Serigne Djily Gaye la tudd, jóge ba Touba, di ko jaajëfal bu baax a baax ci teew bi. Yéen itam di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu ni ñu koy defee rek saa su ne ci seen site bi ngeen taamu seen bopp di www.inforewmi.com. Di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.